Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi dellu siwaat di muslu ci bakken ak seytaane, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla boole musal. Fa tabarakallahu, dellu di sant Yàlla subhanahu wa taala, cant loo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ñaan Yàlla mu nangul ñu cant li, bu ko nangoo Yàlla na ko def yiw, Yàlla na ci toftal leer, Yàlla na ci toftal xéewal, Yàlla na ci toftal julli yu dul dog ilaa yawmal qiyaamati, mu xëppal ñu ko ci rawdu sayyidil wujudi seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ñu ngi dellu di ñaan Yàlla mu fayal ñu, mu yokkal ñu leer, mu yokkal ñu ngërëm sëriñu sëriñ si, boroom xatmiyatul maktuum, boroom katmiya, boroom tariqatul xaq, mawlana Abil Abbaasi Ahmad ibnu Muhammad ibnu Salim tijani asharif al xasan al fatimi radiyallahu an wardaahu anna bihi amin. Fa tabarakallahu, ñu ñaan Yàlla mu dolli ñu fayal ay xulafaawam, ay soppeem, ay muqaddamam, ay taalibeem, ba si ñun ñu ci jotaay bi Yàlla boole ñu ci taalibe yi wala ci soppe yi ci darajay sayyidil wujudi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, ñu delluwaat Medinatu Nuur, fekk fa qutbul aktaabul kabir al imaam al mahdiyul muntazar alayhi salaam, mawlaaya Cheikh Seydi El Hadji Mouhamed El Cheikh, di ko ziyaara, di ko wàccee ci wàccuwaayam, di ko ñaan mu nangul ñu suñu ziyaara ci moom, waaye di ko ñaan mu dolli ñu teel boppam, dolli ñu sàmm, dolli ñu taxaw, ñu àndandoog moom ci leeram ya ba biir bastul xuluq. Fa tabarakallahu, ñu dellu soit tey ci seen jotaayu jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa. Di nuyu di ziyaara fa tabarakallahu ñépp, di si jiital alxalifa Cheikh Mouhamadul Amin Dia, sama sang, sama soppe, sama xarit, sama sëriñ, di ko wax ne ñu ngi koy delloo ziyaar, tey ñaan Yàlla mu nangu ziyaar bi te fay ko yool bi ci barki sang bu tedd bi. Ah, fa tabarakallahu, ñu ngi jéggalu lu jiitu ñuy tàmbali, ndax dañu waxoon ne 14h30 la ñuy tàmbali, waaye Yàlla dogal fa tabarakallahu ñu amoon ay gàllankoor yu néew yoo xam ne moo ñu xawoon a tënk ba fa tabarakallahu ñu xaw a yéex a tàmbali. Ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax a baax a baax. Ah, di wax ni rek kon incha allah bu ñu demee ba fa tabarakallahu 15h15 incha allah ñu fas yéene ñaanalante, ndax it fa tabarakallahu ah ñun ñuy def vidéo yi tamit dañuy soxla parfois xalaatu ñi nga xamante ne ah ñoom ñoo ñuy déglu ak ñoom ñoo ñuy seetaan. Waaw, benn sang bu tedd fa tabarakallahu xamal na ma ni dinañ ko di bëgg di suivre, mais parfois day gudd. Waaw, te bu guddee parfois day waral du ñu mën di suivre lépp. Kon nañ koy def rek yoo xamante ne dina xaw a tane, bu ko defee dinañ ko mën a suivre mu jëriñ nit ñi, parce que loolu lañ ci jublu, mu jëriñ jaamu Yàlla yi. Bu ko defee incha allah lu mu gën a gàtt rek gën a baax, gën a mën a jëriñ. Moom la gaa yi di wax ne xayru kalaam maa qalla wa dalla, lu gën ci kàddu yi, lu gën yiw ci kàddu yi mooy li néew te mën a tettale jëmale ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax fa tabarakallahu ñu ngi delluwaat di nuyu di ziara Seydi Alpha Niang, macha Allah. Alpha sama sang, ziar nañ la di la wàccee ci sa wàccuwaay, macha Allah. Waaw, kon ñu ngi noon ci aaya bi Yàlla doon wax naan wa yasalunaka anil maxiidi. Ñu nekkoon démb ci doon jàngale xeetu jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy gis mbaax. Jotoon nañu jàngale ci ñi nga xam ne ñu ngi koy door a gis. Jotoon nañu jàngale ci ñi nga xamante ne fa tabarakallahu Yàllaa ngi dogal yàgg nañ ko gis. Tey nag ñu bëgg jàngale ñi nga xamante ne dañu ëmb, maanaam nekk jigéen gu wérul ba am 3 weer door koy gis, ak ñi nga xamante ne dañu nekk jigéen gu wérul ba am 6 weer door koy gis. Waaw, ñu wax ni ki nekk jigéen bu wérul, Yàlla dogal mu dem ba am 9 weer, mu dem ba am 3 weer fa tabarakallahu door koy gis, moom dañuy jàpp ne lim bi mu ko war a gis 15 fan lay doon jàpp 20 fan. Moom lim bi mu ko war a gis 15 fan jàpp 20 fan. Maanaam bu ko gisee 15 fan, deret bi continuer, day yokkaat 3 fan. Fa tabarakallahu fekk weesuwul 20 fan, fekk moom weesuwul 20 fan rek, fa tabarakallahu na jàpp ne deretu mbërëg la. Bu weesoo 20 fan nag, mu jàpp ne nekkatul deretu mbërëg waaye deretu njurngal la. Kon 15 fan la jàpp 20 fan. Ki nga xam nag dafa nekk jigéen gu wérul, Yàlla dogal mu dem ba am 6 weer doo koy gis, kooku fa tabarakallahu moom it 20 fan la koy gis jàpp 25 fan. Maanaam mënul jéggi 25 fan. Bu naree jéggi 25 fan, na jàpp ne rek deretu njërngël la. Waaye bu fekkee ne deret bi dafa dog, mu dog ay fan tuuti rek deret bi ñëwaat, te fekk jotagul àpp bi mu war a jot, jotagul 15 fan yi. Maanaam dama waroon gis man 3 fan, 14 fan laa waroon gis deret bi ci misaal. Yàlla dogal nga gis 7 fan deret bi dog, 2 fan 3 fan deret bi ñëwaat. Boobaa da ngay jàpp ne sa aada bu njëkk bi moo jeexagul. Da ngay jël 8 fan yooyu, 7 fan yi nga ko jotoon gis, topp ci fan yi mu feeñaat, nga taf nga konte leen ñoom. Bu demee ba mat sa aada bi nga xam daa nga ko jot rek, nga xam ne fa tabaarakallaahu mat na. Bu ko defee nga daal di yokk 3 fan bu dee continuer na. Bu continuer wul nag nga dem sangu ji, jàpp julli fa tabaarakallaahu. Loolu daal defe naa moom lañ ñu jàngaloon ci wàllu deretu mbërëg. Bu dee leer na ñu xam ne ci mbaaxu Yàlla la ak barke sang bu tedd bi. Bu dee fa tabaarakallaahu leerul, ñu xam ne niñ ko déggee moo baaxul. Ñun ñoo ñàkk xam-xam, ñun ñoo ñàkk mën a wax, ñun ñoo ñàkk mën a leeral. Mu am beneen deret nag bu ñuy wax deretu gësin, arab di ko wax an nifaas. Ñu wax ne ni nga koy gisee moom deret boobu dafa mel ni ni ngay gisee deretu mbërëg ci wàllu maana. Waaw, ci wàllu maana daal mën nañu wax ne benn la, deretu mbërëg ak deretu wasin ci maana mën nañu wax benn la. Lu ëpp nag ci li ko nit di gis moom deretu wasin 60 fan la. 60 fan mooy 60 jours moo ëpp ci li ko ñu ni di gis. Mu am nag benn sew-sew bu ci am. Yàllaa ngi dogal parfois nga nekk ak jigéen mu wasin lu yàgg te du julli. Boo ko laajee lu tax julliwul, mu ne damay xaar 60 jours yi mat. Déedéet, wax nañu ni bu fekkee ne deret bi dog na Donte ci bis bi nga xamante ne mooy bisu wasin bi ci la deret bi dog, dangay dem sangu ji, jàpp te julli. Maanaam 60 jours moo la deret bi war a durer, mais mën na dog ci premier jour bi, mën na arrêté ci premier jour bi. Am ñoo xam ne bu ñu wasinee, bu deret bi génnee, après deret bi dog na, jeex na. Ñooñu dañuy dem jàpp ji, sangu, commencé julli. Am na ñoo xam ni mën na dog ba jamono deret bi ñëwaat, deret bi ñëwaat. Mën na dog ci premier jour bi, nga dem ba 5, 6, 7 jours mu ñëwaat. Bu boobaa fa tabaarakallaahu dangay jàpp ne ba tey deret bi moo jeexagul. Waaw, bu boobaa dangay jàpp ne deret bee jeexagul fekk jéggiwul 15 fan. Maanaam dafa wasin tey moom ko jigéen ki, ba mu wasinee deretam dog ci jamono jooju nga xam ne jamono jooju la wasinee, gisatul. Ñu ngi jéggalu de, vidéo bi dafa xaw a dog, réseau bi dafa mel ni tey xawut a neex. Maanaam dafa wasin, Yàlla dogal bi mu wasinee deret bi dog. Bi deret bi dogee, mu toogaat 2 fan, 3 fan, deret bi ñëwaat. Boobaa day jàpp ne deretu wasin bi moo jeexagul ba léegi, mu tàmmalewaat konte. Waaye fekk diggante ba mu dogee ak ba mu ñëwaatee def na espace su 15 fan, maanaam 15 jours, na jàpp ne ñaareelu deret bi mu gis du deretu wasin bi, waaye fa tabaarakallaahu deretu mbërëg la. Boobaa day jàpp ne ñaareelu deret bi deretu mbërëg la. Waaye bu matul 20 fan, bu matul 15 fan, day jàpp ne deretu wasin bee jeexagul ba léegi, mu compter la mu jotoon a gis, maanaam fan bi mu jotoon a gis, continuer di compter, ñuy dem mu jëm ci matale 60 jours yi bu fekkee deret bi dogul. Mais bu dogee ci diggante bi rek, na dem sangu ji, jàpp, julli, te xam ne fa tabarakallahu mën na bañ a mat 60 jours. Waaye liñ la bëgg jàngal mooy mënul ëpp 60 jours. Waaw, mënul ëpp 60 jours. Mën na bañ a yegg nag 60 jours, mais mënul ëpp 60 jours fa tabarakallahu. Bu ko defee loolu ñu bàyyi ci xel. Loolu lu ñu bëggoon rek ne dinañ ko leeral, parce que tamit fa tabarakallahu dafa am yoo xam ni jar na leeral, surtout ci wàllu jigéen ñi, ñu mën a xam ñoom it seen wàllu deret yooyu naka lañ koy àttee. Dina ci am solo. Moo tax Yàlla ne nisaaukum, seen soxna yi, xarsun lakum, seen tool leen, seen tool lañu, tool lañu ci yéen. Seen soxna yi tool lañu ci yéen. Kon nag faatu xarsakum, na ngeen dikkee seen tool yi, anna shi'tum, na mu leen neexee. Wa qaddimu, ngeen daldi jiital, li anfusikum, ngir seen bopp, jëf joo xam ni jëf ju rafet la. Te la ngeen di jëf nag, wattaqullaha, ngeen ragal ci Yàlla. Waalamu, te ngeen xam ne, annakum, naka yéen ñi, mulaaquuhu, di ngeen dajeek Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax looy def rek ci jaamu Yàlla rek, sedd ci Yàlla cër, bàyyi ko ci xel, te xam ne bés dana jot yow ak Yàlla ngeen daal di daje. Te bis boobu ku nekk war nga cee bàyyi xel, insha Allahu taala. Yàlla ne yonent bi, wa bashiril muminin, bégalal jullit ñi, bégalal jullit ñi, bégal leen ci tedd nga ak dal bi ma leen di réserver fii ci àdduna, waaye bégal leen ci teranga bi ma leen dencal ëllëg yowmal qiyam. Bégal leen bu baax a baax a baax a baax, te nga wax leen ne leen wala tajcalu, bu ñu def, li aymaanikum, seen waat yi, urdatun, di ay caaxaan. Waaw, bul waat mukk ci loo xamante ne du dëgg. Bul waat, bu ñu waat mukk ci loo xamante ne fa tabarakallahu du dëgg. Ñoom jullit ñi, wax leen ne leen bu ñu waat mukk ci lu dëgg, bu ñu jël seen waat yi def ko muy lu leen di gaar. Wala tajcalu llaha, bu ñu def Yàlla urdatan di nekk luy gaar li aymaanikum seen waat. Maanaam dañu am lu baax loo xam ne waroon nañ ko def, Yàlla dogal ñu waat ni giiñ naa ko ci Yàlla ne duma ko def. Nee na giiñ Yàlla boobu ñu giiñ ne duñ ko def, bu mu tax ñu bañ a def yiw boobu, ndax jël waat boobu gaaree ko yiw boobu ñu bañ a def. Waaw, nee na bul waat mukk ngir gaar yiw boo xam ne war nga ko mën a def. Loolu daal Yàlla dénk na ko jullit ñi. Moom la Ibn Abbas wax ne laa taj'alanna Allaha urdatan li yaminika an laa tasna'ul xayr. Waaw, Yàlla du def mukk waat boo xam ne waat ngeen ko ngir mu gaar leen ci ngeen bañ a def yiw ak njekk ak teraanga. Moo tax yiw ak njekk ak teraanga dara waru la kaa mën a tere def. Waaye dafa am ñu muus ñoo xam ne bu ñu ko bañee def dañuy teel a waat. Boo waxee ñun la waat naa ba noppi, kon dootuma ko mënati def. Moo tax mu ne bu mu nekk mukk seen waat yi an tabaru mu deñ loo leen ci ngeen bañ a def dëgg, mu tere leen ci def mbaax, mu tere leen ci ragal Yàlla, mu tere leen ci yéwénal. Waaw, an tabaru mu tere leen ci def mbaax, wa tattaqu mu tere leen ci ragal Yàlla, wa tuslixu bayna naasi mu tere leen ci yéwénal ci diggante nit ak nit ñi. Bul jël waat bi def ko gaar, moom koy waat naa ko par moom duma ko def. Neen déedéet, bul def loolu mukk. Ñu ngi lay delloo ziar Seydina Ali, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, macha Allah. Waaw, mu ne wallaahu naka Yàlla samiun kuy dégg la ba dégg waat bi nga waat, waaye alimun ko xam la ba xam lan moo tax nga waat. Xam na ndax da nga waat pour def waat bi nga li lay gaar ba tax doo jëm ci li neex Yàlla, wala da nga waat parce que waat boobu lu sincère la ci yow. Waat nag fa tabarakallahu Yàllaa ngi dogal mu nekk loo xamante ne lu sew la. Waat dafa sew, ndax ñu bari dañuy jàpp ne boo nee barki Sëriñ Tuuba wala barki Sëriñ Babacar Sy wala barki Cheikhul Xaaji Malik, dañ jàpp ne boo waxee loolu rek waat la. Yàlla ne déedéet, loolu du waat de, loolu du waat. Barki Sëriñ Tuuba du waat, barki Cheikh Al Hadji Malick du waat, barki Baay Laay du waat, barki Sëriñ Babacar Sy du waat, barki Baay Ñas du waat. Waat ñetti baat la: billaahi, wallaahi, tallaahi. Loolu mooy waat. Wala nga ne, wala yonent bi ni mu daan waatee, walladi nafsi biyadihi, maa ngi giiñ ci ki nga xam ne sama bakken a ngi ci loxoom. Ba tey day delluwaat rek ci billaahi. Waaw, walladi, waaw. Wala ni sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, rahmatullahi alayha wa radi anha daan wax naan wa rabbu Muhammad. Waaw, bu daan kontaan ci yonent bi day wax wa rabbu Muhammad. Waaw, maa ngi koy giiñ ci boroom Muhammad. Waaw, bu demee ba fa tabarakallahu nag mere Seydina Muhammad, day soppi turu yonent bi indi Ibrahim, danaan wa rabbu Ibrahim. Bu ko defee yonent bi xam ne rek fa tabarakallahu macha Allah. Waaw, kon loolu mooy waat. Kon waat mooy ci borom bi la ñuy waat. Billaahi, wallahi, tallaahi waat la. Wa rabbul kaabati waat la. Waaw, wallazi nafsi biyadihi waat la. Wa rabbu Muhammad waat la, parce que yëpp day delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaye barki Serigne Touba du waat, barki Cheikh Alhaaji Malick du waat, barki Cheikh Alhaaji Umarul Fuuti du waat, barki Cheikh Seydil Hadji Mohamed El Cheikh du waat, barki Cheikhu Tidiane du waat. Waaw, yooyu duñu ay waat. Waaw, waat bi nga xamante ne moo tax Yàlla di wax mooy billaahi, wallahi ak tallaahi. Waaw, te boo seetee mag ñi noonu lañ daan waatee. Boo seetee Cheikhul Hadji Malick wax na ci benn bayitam ne tallaahi ma xiftu taxniisan ala qasami sharwaahu ma dammahul asdaafu min tuwami. Waaw, ci bi muy tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo seetloo ba tey, fa tabarakallahu Cheikh na Cheikh Saadu Abi waat na moom it ci wallahi, wallahi ma fi l ardi wasamaai kufu an li ahmada min al ashyaai, pour wan la rek ne la loolu mooy waat. Waaw, Bu dul loolu daal, fa tabarakallahu, li nga def moom kenn du ko tuddee waat. Moo tax Yàlla daal di wax ne wallaahu, naka Yàlla, samiun, ku la dégg la bi ngay waat, waaye alimun, ku xam lan moo la motiver ba nga waat la. Yàlla ne laa yuaxizukum, bu leen jàpp, allahu Yàlla, billaxwi, ci caaxaan, fii aymaanikum, ci seen waat. Bu leen waat mukk ci ay caaxaan. Waaw, bu leen waat mukk ci loo xam ne du dëgg. Bu leen waat mukk ci ay caaxaan. Waaw, moo tax mu ne Yàlla du leen jàpp ci fowee, ci fo, ci seeni fa tabarakallahu waat yi. Nga tëb rek waat ci leneen loo xam ne du Yàlla, wala nga tudd loo xam ne jubluwoo ci waat ci sa làmmiñ, maanaam nga ne balaa wallaahi wala laa wallaahi, nga xam ne yow jubluwoo ci waat, nee na loolu Yàlla du la ko jàppee. Laa yuaxidukum allahu billaghwi fi aymanikum, Yàlla du la jàppee ci ay caaxaan ci seen jiiñ, mooy balaa wallahi, waaw, wala laa wallahi yu mel noonu, loolu Yàlla du ko jàppee ne giiñ la. Waaye nag walakin li fi nekk mooy yuxadukum, dana leen jàppee moom Yàlla, bi maa ca la nga xam ne kasabtum, faggu ngeen ko, faggu na ko, qulubukum, seen xol. Nga xam ne bi ngeen koy wax yéen seen xol yi li ci nekkoon mooy ngeen waat, ngeen ne billaahi wallahi tallaahi, te mu leer ne loolu ngeen wax, nee na Yàlla nag loolu lay téye ci yéen. Bu ko defee waat boobu bu dee dëgg la, xayrun, alhamdulillahi rabbil alamin, nga wàcc. Te waat sax mag ñi dañ ko daan tere, nee nañ waat bu dee dëgg doo wàcc, bu dul dëgg it fa tabarakallahu. Moo tax mag ñi dañ daan tere waat, waaw, ndax li nekk ci danger wu waat, danger bi nekk ci waat fa tabarakallahu, moo tax mag ñi dañ daan tere waat, daaw ñu nangu ku waat ñu mag ñi, ndax danger bi ci nekk. Moo tax fa tabarakallahu loolu lu jara bàyyi xel la. Yàlla daal di wax ne nag wallahu, naka Yàlla, gafurun, kuy jéggale la, waaye xalimun, ku dënnër likuku la, koo xam ne du yàqamti mukk jaamam, ndax xam na ne ala kulli xaal jaam bi ci moom lay delluwaat. Comme ni ma ko waxee rek, waat nag mag ñi ñoom dañ ko daan tere, ndax fa tabarakallahu li ci nekk ci risque ak danger moo bëri. Beneen bi mooy fa tabarakallahu boo waatee ba noppi it am na lu la sharia teg. Bu fekkee ne waat nga te waat bi demeewul noonu, am na lu la sharia teg ci woor fa tabarakallahu 3 fan, wala leel 6 miskin, wala goreel jaam fa tabarakallahu. Bu ko defee yooyu insha allahu taala it danañ ko gën a leeralaat ci kàttanu Yàlla ak mbaaxu yonent bi fa tabarakallahu ak barke sang bu tedd bi. Xam naa tey fii la ñuy yamandi kàddu gi comme ni ñu ko waxee rek. Léegi dañ koy def nga xam ne day gën a yomb, ñu jël temps bu gàtt incha allah expliquer si liñ ci mën a expliquer, liñ ci mën a expliquer mu leer. Bu ko defee ñëpp mën cee jëriñu comme niñ ma ko fa tabarakallahu suggéré ci yenn commentaire yi nga xam ne jotoon naa ko. Bu ko defee ñu ngi delluwaat di sant ñëpp, delluwaat di gërëm ñëpp fa tabarakallahu, di wax ne lu ci jub ci mbaaxu Yàlla la ak namu namam, ñu ngi koy sante fa tabarakallahu. Lu ci dëng ñu xam ne suñu doyadi la ak suñu ñàkk xam-xam fa tabarakallahu, ñu ngi koy jéggalu mbooloo bi. Bu ko defee rek ñu delluwaat Medinatu Nuur, fekk fa qutbul aktaabul kabir imaam al mahdi al muntazar alayhi salaam, mawlaaya Cheikh Seydi El Hadji Mouhamed al Cheikh, ayadahu llahu wa nasarahu wa xafidahu wa waraahu wa ataala umruhu. Ñaan ko Yàlla, ñaanal ko Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla dolli fayal, Yàlla nañ ko Yàlla dolli sàmmal, Yàlla nañ ko Yàlla dolli taxawul, Yàlla nañ ko Yàlla dolli làqal fu yàq yeggul. Waaye di ko ñaan mu nangul suñu taalibe, suñu tarbiya, suñu teggin, suñu pas-pas fa tabarakallahu. Ñaan ko mu dolli ñu teel boppam ba biir basul xuluq ci barki Mawlana Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu wa ardaahu wa anna bihi amin. Bu ko defee rek fa tabarakallahu ñu barkelu ci l'hymne de la révolution des Lumières. Gannaaw bi ñu ñaanee sang bi mu dolli ñu teel boppam ba biir basul xuluq, ñu dellu nag barkeelu ci l'hymne de la révolution des Lumières incha allah. Bu ñu noppee daal di tàggatoo, tàggatoo bu tàggatoo beneen. Allahu nuuru laahi laa ilaha illallah, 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 Allahu nuuru laa ilaha illallah. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Seydi Alpha Niang, fa tabarakallahu, jërëjëf, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Seydi Iliman Niass, sama sëriñ, amin, incha Allah, te ñu bokk ko te nga jiitu ñu si fuuf ci barke sang bu tedd bi, macha Allah. Ñu ngi lay nuyu di la ziara, di la bëggee, fa tabarakallahu, di am ci yow mbégte bu baax. Seydi Mouhamed Meng, jërëjëf, fa tabarakallahu. Seydi Mamour Jean Ndiaye, macha Allah, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Seydi Aliou Diagne, Seynabou Lo, fa tabarakallahu, Tivaouane Ville Sainte, yéen ñëpp, macha Allah, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, di ñaan lépp luñ ci am ci yiw, ci tedd nga, ci mbaax, ci teranga, Yàlla nañ ko Yàlla boole defal, fa tabarakallahu, te ngeen ëpp la ñu si fuuf ci barke Seydil Wujud Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ngeen am 99,99% yi ci nekk ci yiw. Ñun nag Yàlla jox ñu 0,001% doy nañu. Yéen nag ku nekk ci yéen Yàlla fekk la fa jox la 99,99%, incha Allah. Bu ko defee, fa tabarakallahu, ñu ngi delluwaat di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, doo leen ñaan Yàlla mu dolli ñu defal leer, fa tabarakallahu, leeru xol, leeru dënn, leeru xel, fa tabarakallahu, leeru ruux, ba ñu mën ko topp abadan lil abidin. Bu ko defee, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.